Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ñoom lan moo leen boole ak Modou? Dañu bëgg làmb wala dañu yàgg am ay relation?
Waaw, parce que am na ci ñoo ku ci mel ni Pape Alioune Ndiaye, moom sañ naa wax ci moom. Moom dafa bëgg Modou ba gëmee ko.
Moom dëkk leen boole wala dëkkandoo?
Bien vrai que jaamalaay la dëkk, mais dafa yàgg supporter Modou, te boobu sax amaana xamanteeguñ ba Yàlla def ñu dajee ba xamante. Mais daf ko yàgg bu Modou daan bëree moom, fu mu mënta nekk. Ñi fa ne sax dañ koy yërëm. Wallahi, xam nga ba góor gi tamit noonu la mel. Góor gi moom sa combat mu ne ma boo leen daanee ma bàyyi. Sa combat mu ne ma bii boo leen daanee damay bàyyi, bu ma woot di ma waxu làmb. Mais su ñëwaatee buy sot di ci dugg sa du ko tey, parce que tolluwaay la. Ñooñu Modou bàyyi làmb rek moo leen di arranger quoi, pour ñu mën a bàyyi. Mais fekk Modou mi ngi bëre du ñu bàyyi. Billaahi, parce que tolluwaay la quoi, parce que nit moom xam nga li nga fi nga toll ci nit ki buy ñëw sax doo ko tey, day ñëw naturellement. Wallaahi.
Youssou Ndoye moom dafa mel ne sport ci boppam la bëgg.
Waaw, moom dafa bëgg sport.
Am na yeneen mbër yu mu amal sax.
Yu mu amal relation. Am na yeneen mbër yu mu amal relation ku ci nekk, parce que moom Youssou nekkatul Youssou benn côté, Youssou Sénégal la. Xam nga, parce que Sénégal lay représenté, mais bu ubbee xolam Modou ci nekk. Loolu moom sañ naa ko wax.
Ak Lirou Diane.
Waaw, ak Liiru Liiru man sax mi ngi sama xol. Liiru ñëpp lay faj.
Waaw, keroog nee na booy bi ak booy bi yëpp ma lool. Foofu la ñuy jeexale ci seen teewaayu kër Balla Gaye, foofu la ñuy jeexale. Sénégalais yëpp rafetlu nañ ko. Ndax jot ngeen ci ay message wala ay appel après?
Waaw, pour man loolu, pour man.
Wareef la.
Nit ñi dañoo baax rek, mais loolu wareef la, parce que tey Modou amaana mi ngi jaale ji ñoo xamante ne sax maanaam peut-être dafa dégg ne nii rek. Mu jaar fa jaale, waxatuma laa koo xamante ne day tax nga am xaalis.
Dëgg la.
Parce que kii tax nga am dépense loo yóbbu sa kër, kooku lu mu xewle danga ci war a nekk. Mooy li Balla Gaye wax keroog rek, du ñu ay noon, ay adversaire lañ pour benn tàkkusaan. Moo tax na lépp rafet. Tey Modou, waxuma la Balla Gaye rek, fii amul mbër bu fiy deelee nga am ku génn àdduna te Modou du la dem jaale te mu fekk ko fi dëkk bi, amul. Ba ci sunu adversaire bi ñu war a bëreel.
Waaw.
Dem nañ ba këram, mag Modou ñoo ànd bi ñu koy jaale ji. Amuñu problème boobu. Peut-être ñeneen dinañ am problème boobu pour ñëw jaale ko, mais moom du am problème boobu, déedéet. Parce que chaque jour sunu borom lay jiital. Lii yëfu àdduna la rek, day jeex. Te Balla or làmb, ku nekk xam nga jikkoom. Wax dëgg Yàlla, bu ma ko fréquenté wul tamit, tey da ngay dégg ay témoignages ci moom. Ne xam nga nit ku baax la. Kon kooku amuloo pour mu am naxar nga toog di ko seetaan. Man mii di wax ak yow, maa ngi woon golf ci jullee bi. Bu ñu jullee ko ba pare, ma ànd ak ñoom ba armée ba ñu rob ba pare. Ma soog a dem suma kër ne bu Modou ñëwee ñu soog a demaat foofu. Parce que loolu la, te xaaruma Modou. Dama dégg dese bi am na rek.
Si.
Bi ma xëyee dama ñëw laajte ban heure la. Jamaïcain sax laa woo. Laaj ko ne ko ban heure la ñuy kii, mu wax ma. Ma dem mag Adama mi ñoo ànd ak Modou Ba. Ñu dem foofu jullee ko. Baaba mi ngi foon, Serigne Ndiaye.
Si, gis naa leen.
Ñun cinq ñooñu, bi ñu paree ñu jullee ko ba pare, ñu dem armée taal suñu oto ñibbi. Après Baba ak Serigne Ndiaye demaat nañ golf. Mais man comme dafa am fu ma waroon, dama waroon dem port, man leen xam naa damay bàyyi bu Modou ñëwee, après ma ànd ak moom. Après ma dem ñibbi. Mais loolu mooy yoon.
Loolu mooy.
Di ñaanal Père Double Less, Yàlla na ko Yàlla xaaree ci àjjana yi gën a kawe te mu rëccu li mu doon ñëwee ci àdduna.
Amiin.
Waaw.
Liiru daa leen fekk ci armée ni leen ana Modou, comme ni mu ko waxee.
Liiru, yoo xam ne liiru comédien la.
Yaa ngi créé problème ni seen diggante.
Liiru comédien. Liiru ko waaye su ma doon bëri liiru damay bëri ak moom.
Liiru nag temps yi ci social lay dox de, ndax dañuy dem léegi kër Mohamed Ali nda koy yóbbul ceeb, diwlin.
Day dóor rek.
Kon loolu ay dóor la.
Ah ma liiru waaye, ah lii day dóor rek. Non mais loolu moom initiative bu nice la quoi, parce que maa ngi koy gis, xam nga, keroog ak ni mu def ak Xaarim Njaay ak yooyu, xam nga. Mais loolu nice la parce que xam nga tey fii kenn mënul dem yow kese. Tey liiru buy def loolu, xam nga, di woo gaay pour ñu gën ko ci jàppale, xam nga, pour mu mën a gën a def loolu, parce que nit moom buy def lu baax, da nga ko ci encouragé quoi. Xam nga, leneen lu muy def ci suuf nag loolu moom la, mais booy def geste bu baax, encouragé ko ci loolu.
Ci axlu làmb daal la koy def. Kon buy demaat bii paa. Après Mohamed Ali foog nga jàpp ci.
Non, dama si jàpp bu baax, wallahi dama si jàpp bu baax, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, liiru moom sama waay la.
Parce que léegi neen dootul wax Modou dara sax, Modou rakkam la. Waaye nag nee na Ama la faral.
Day soob rek. Non, naa ko jël ci suuf, mën nañoo faral nag à tout moment de. Waaw, ça dépend rek.
Mën ngeen ko jënd.
Waaw, mën naa transfert mercato bi.
En tout cas daal jour bi ñuy jël Ama Pikine foofu, Ama nee na ko da koy saraxe parce que gis nañ temps yi dafa jege Modou.
Dama koy jënd ci mercato bi incha Allah, xam nga.
Macha Allah, kontaan naa ci yow Papis, lan looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom, xam nga, mooy di rafetlu émission bi, di la nuyu, di rafetlu, xam nga, di la nuyu, di nuyu Beuz, di nuyu gars yi yëpp, xam nga. Xam nga, di nuyu waat comme ni ma ko waxee rek, di woo ñëpp ci màggal gi, xam nga, di nuyu suma sëriñ maam Thierno Ibra Faty, Yàlla defal ko jàmm, wéral ay cëram, kàttanal ko, waaw, ba mu fekkee sunu lépp ci moom incha Allah. Di nuyu sumay waajur, di nuyu suma maam bu góor ak samay nijaay, sunu waa kër ñëpp. Di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu fa mu jógee. Di ñaanal tamit ñi caabi féete ginnaaw, sunu borom génne leen fa, ak mbër yi fa nekk, xam nga, ñëpp sunu borom génne leen fa. Mbër yi fa nekk te ñu tawat ko ci mel bébé Saloum, xam nga, ay bébé Jiyeen, xam nga, gaa yëpp sunu borom génne leen fa, ñu focus seen làmb te ñu bañ fa demaat, xam nga. Di nuyu ñëpp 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 en plus, xam nga. Waaw, di nuyu In the Building, madame Dabo, jabar xale, maa ngi koy nuyu, suma soxna, suma xarit, suma complice, suma compagnon de guerre, xam nga, di ko nuyu bu baax a baax, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat. Comme ay xale lañ, xam nga, Yàlla musal ñu ci seytaane ak ci ndog-ndog.
Amiin.
Ba ku ci nekk sa yéene ci sa morom nga eggali ko. Parce que xam naa ne daf ma bëgg rek te Yàlla tax. Wallahi loolu moom su ma koy wax sax du ma fi jógee quoi. Dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko tamit moom mu eggali li nga xamante ne moom la bëbët lépp ci xolam. Yàlla defal ko jàmm, defal ko famem, defal ko ay magam, defal ko ay rakam.
Foo ko gisee sax moom?
Moom ci dëkk bi rek. Ci dëkk bi rek. Waaw, aw man na ma
Kan moo kobas moromam?
Maa ko kobas. Ndeke mi ngi doon xaar kobas bi ñu kobasante.
Kon wokkatu bi daje gis.
Waaw, noonu la demee nag. Xam nga, di ko nuyu en plus, di nuyu ay xaritam, xam nga. Yee di leen nuyu ñoom ñëpp, xam nga, di nuyu famem. Waa aw ma seen fay daal, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Di biisu suma goro, di nuyu suma yaay ak suma famille yëpp daal. Kontaan naa trop, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Kontaan nañ trop ñun tamit ci waa Welma.
Di nuyu waa Welma tamit bu baax, ah. Di leen wax ne xam nga sañse bi nice na, costume bi ñoo ma ko jox, xam nga. Yokk naa ci ay kii, mais xam nga ñoom ñoo, waaw, ay bagage, xam nga. Waaw, mais maa ngi leen di.
Dem nga boutique ba?
Non, dem naa boutique ba te fa dama fay romb. Lu bëri quoi.
Sànce sax, mais dafa tijji beneen ci ginnaaw.
Beneen, waaw, maa ngi dégg keroog mu koy wax, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko mu am fépp ci Dakar, mu am fi ay boutique ba ci sous région beeg fépp. Waaw, parce que gis naa ne gaan bu cool la quoi.
Gaan bu cool la mu Welma, boo demee rek lépp luy costume rek, couleur boo bëgg.
Non, pas costume rek, ay affaire sport sax dañ koy jaay, ay balak, lépp gis naa ko fa.
Ay vélo, Tapis.
ay godaas, vélo, tout. Lépp, tapis. Ak ay yeneen yére yu dul yére costume. Parce que dañuy jaay ay yére comme sama boy bi ñoom jaw. Dañuy jaay yére yi ñuy sol, xam nga. Yeah, du costume rek la ñuy jaay quoi, dañuy jaay lépp. Waaw, di wax gars yi ñu dem fa, mi ngi nekk ginnaaw boulangerie zone Sacré-Cœur. Man de kenn ma woon yoon bi.
Numéro téléphone bi 77 555 21 67, loolu mooy numéro Welma boutique. Am mbégte ak contentement ci Papis ci déplacement bi nga xamante ni def nga ko. Ñëw ba fii Lutte TV. Di jox ñëpp rendez-vous beneen yoon incha Allah.
Mais nag naa leen xamal ñaar de. War ngeen wut rez-de-chaussée ngeen dëgg ci de. Fi kawe na lool.
Kawe na lool. Non, da nga dama bëgg nga waajal seen combat bi rek. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Bismillahi may tàggu Yàlla, rahimi may tàggu yonantu, maa ngi tàggu Jibril yaa salaam, tàggu mbàkk burëb jullikaay kar jin mar jin jës nung tukkee ngullu kut ngullu kurit ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisul du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suye nga ca laañaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen yir faye nga ca pay pay Usmaan Jaañ nga ca njomba maru ba nga ca waalo Amadou Ba si nga ca waalo.